Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñi ngi ci suñu jataayu tafsirul Quran. Nga xam ne kon tey ñi ngi tàmbalee ci saar bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi, muy faatixatal kitaab. Mu bokk ci saar yi nga xam ne ñi ngi wàcc Màkk, nekk juróom ñaari aaya, ay aayam nekk juróom ñaar. Ñu fas ko yéene leeral insha Allahu taala. Nga xam ne kon bismillahi rahmaani rahim moom waxoon nañ ko ci bind bi ñu topp bi ñu jàll nii. Kon ñu dikk rek ci alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu di baatub cant, sunu boroom subhaanahu wa taala wax ko te jagoo ko itam. Muy wax ne alhamdu, mboolem xeeti cant yépp, lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rabbil alamina mooy boroom aalam yépp ak lañu ëmb ci seen biir. Sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo yeyoo dëgg-dëggi cant. Moo tax baatub xamd ñuy wax ne cant la goo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala daf koo jagoo, ba tax na ñeenti xeeti cant yépp di cant yoo xam ne goo ci topp rek dafay dellu ci sunu boroom. Ñeenti cant yi, gi ci jiitu mooy sant gi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala ñu ngi koy tudd baati cant tamit dellu ci moom, te mu tuddal ko boppam, muy alhamdulillah yi ngay fekk ci Alquran, ak lu mel ne laysa kamislihi shay'un, muy bàkk gi muy bàkk boroom boppam. Cant gi ci topp di cant gi nga xam ne jaam bi ci boppam mi ngi koy sant boroomam subhaanahu wa taala ngir yëg gu mu yëg lu ko sun boroom defal. Cant googu it xam nga ne ci Yàlla rek la dellu, ndax boroom lay sant, kon cant la ko def direct ci sun boroom. Waaye cant gi nga xam ne itam jaam bi mi ngi koy sant moroomam jaamam, mel ne sa mbokkum jullit defal la lu jar nga war koo sant, nga di ko sant, cant googu itam dafay dellu ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Ndax dañuy gis ne la mu la defal ba tax nga di ko sant, loolee sunu boroom moo ko kàttanal ci man-man wala xam-xam ba tax mu mën la koo defal ba tax nga di ko sant. Kon cant googee moom moomee daf koy delloo ci Yàlla, moo tax cant ga di dellu ci sunu boroom. Kon cant gi nga xam ne sunu boroom sant na ko jëme ci boppam, muy baati cant yooyu, ak cant gi nga xam ne jaam bi mi ngi koy sant jëme ci boroomam, ak cant gi nga xam ne jaam bi mi ngi koy sant moroomam jaamam, muy ñetti xeeti cant. Bi ko ñeenteel nag mooy cant gi nga xam ne moo bàyyi ko ci sunu boroom jëm ci ay jaamam. Ñeenti xeeti cant yépp nag dafa dellu ci jëmmi sunu boroom ci subhaanahu wa taala. Moo tax ñuy wax ne alhamdu, mboolem xeeti cant yépp, lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamina mooy boroom mbindeef yi. Aalam nag mooy am monde rek, àdduna ay maanaam àdduna bi ñu nekk rek benn aalam la. Moo tax ñu koy wax aalamul mulk. Mboolem li nekk ci biiram ak jëmmi aalam bi lépp suñ boroom moo ko moom. Malakut ci boppam ab aalam la boo xam ne mboolem li nekk ci biiram ak jëmmi aalam ba ci boppam suñ boroom moo ko moom. Jabaroot noonu ba ci mboolem yeneen planète yi ngay gis yépp ak lañu ëmb ci seen biir lépp rek suñ boroom mooy ka ko moom. Loolu mooy rabbil alamin, mooy boroom aalam yépp. Yàlla moomu mooy raxmaan, mooy boroom yërmande ji yaatu ji nga xam ne xëñu ko lenn lu mu bind, lépp lu mu bind rek jox na ko ci ab cër. Rahim di yërmande yi ëllëg ji nga xam ne yërmande njëggal la, ba tax mu ne wa raxmati wasiat kulla shay'in waaye fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Mu ne mooy yërmande ji nga xam ne yërmande njëggal la, su ëllëgee mu lalal ko jaam ñi nga xam ne ñoom gëmoon nañ ko, jéggal leen ci seeni bàkkaar ngir ñu dugg aljanna. Looloo tax mu ne wa kaana bil muminina rahiman, nga xam ne yërmande la joo xam ne ñi gëm Yàlla rek ñoom ñoo ko jagoo. Yërmande raxmaan ak yërmande raxmaan moom xoolu ci ki ko gëm ak ki ko gëmul, xoolu ci sax ki nekk doomu aadama ak ki nekk leneen. Yërmande la jum boole boyal ci lépp rek.
Yërmande la joo xam ne dafa jëm ci lépp, ni mu ko waxee woon ne kullan numiddu haulaay wa haulaay min ataai rabbik. May la koo xam ne xaju ko kenn. Gàncax gi sax suñ boroom fàttewu leen, bàyyi mi suñ boroom fàttewu leen ci. Kooku mooy suñ boroom subhaanahu wa taala. Ba tey mooy ki nga xam ne maliki yawmi diin, wala nga ne maliki yawmi diin. Maliki mooy Yàlla moom moom bisu pay boobu muy yawmu diin. Maliki yawmi diini mooy sun boroom moom moom bis booba nga xam ne ci lay delloo jaam yi seeni jëf. Ad diin moom la ñuy wax ba tey di ko jëme ci Yàlla naan ad dayyaan, mooy fayaakon bi. Maanaam kon Yàlla moom moom bis booba nga xam ne ci lay dajale jaam ñëpp ngir delloo leen seeni bis, seeni jëf. Su fekkee da ngaa wax ne maliki yawmi diin. Soo waxee nag ne maliki yawmi diin, moom mooy buurub bis boobu, mooy ki nga xam ne mooy buurub bis boobu. Baatub malik nag alquran andi na ko, malik tam alquran andi na ko, ndax qul illahuma malikal mulki. Kon Yàlla malik la, malik la. Maanaam bu dee ci cadre nekk buur mooy malik yawmi diin, mooy buurub bisu penc boobu. Waaye bu dee ca moomeel ga it mooy malik yawmi diin. Kon ñaari maanaa yooyu yëpp yun mën a dégg la. Bis bu mag boo xam ne ci la wax ne innal awalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum, nga xam ne bis la boo xam ne ñëpp koy teewe, ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñëpp rek ñoom ñoo koy teewe. Suñ boroom delloo jaam ñi seeni jëf, kenn ku ne ñu jox la sa téere jëf, ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
La ci topp mooy suñ boroom subhaanahu wa taala indiwaat beneen aaya ci biir faatixa muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Iyaaka mooy yow Yàlla rek, naabudu lañ nam ma jaamu, wa iyaaka te yow rek, nastainu lañ nam ma dimbandikoo ci lépp lu ñuy jëf. Kon iyaaka naabudu mooy jëmmi Yàlla rek lañuy jaamu, duñu jaamu lenn lu dul moom, duñ jaamu kenn ku dul moom. Wa iyaaka nastain mooy yow Yàlla rek itam lañuy dimbandikoo, duñu dimbandikoo lenn lu dul Yàlla, duñu dimbandikoo kenn ku dul Yàlla. Loolu nag kenn ku ne dana di julli di ko wax, waaye jamono bu nekk war na ci natt boppam ndax dëgg la ci moom wala déet. Ndax bare na lool nit di julli di ko wax ci biir faatiha, te bu jëfee jëf ja du tegtale ne moom Yàlla rek lay jaamu. Bu jëfee it baa mu wax it nga gis ca jëf ja baa wax ja ne moom kat tekkiwul ne Yàlla rek la dimbandikoo. Kon nit ki war nay góorgóorlu ba nga xam ne bu jëfee baa mu wax iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in daal di cay feeñ, ñu gis ne kat kii jaam la boo xam ne du jaamu kenn ku dul boroomam, du jaamu lenn lu dul boroomam. Gisit ne jaam la boo xam ne du dimbandikoo kenn ku dul Yàlla wala lenn lu dul Yàlla. Noonu ko Sëriñ Tuubaa di waxe ci Jawharu Nafis, fakun bi rabbikal mu'in zasti'an, na nga neen na nga dimbandikoo sa boroom subhaanahu wa taala. Ba jàll wax ne mooy ki nga xam ne ku dimbandikoo ci leneen lu dul moom doo am ndimbal. Sun boroom boobu nag moo ci teg loo xam ne dafa mel ne ñun lay jàngal nuñ ko war a ñaane. Moo tax mu teg ci ihdina siraat al mustaqim, ndax biñ amee yéene bañ a jaamu lenn lu dul Yàlla, bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, am yéene itam bañ a dimbandikoo lenn lu dul Yàlla, bañ a dimbandikoo kenn ku dul Yàlla. Loolu dafa mel ne dañoo xam ne kon Yàlla rek moo am, kenn amul ku dul moom, Yàlla rek moo man, kenn mënul ku dul moom. Ba tax na liñ bëgg lépp ñu di ko sàkku ci moom, ba liñ aajo woo moo tax ñu di ko ñaan. Ñaan googu nag suñu boroom daf ñu indi loo xam ne dafa mel ne dañuy wan ne lépp lu ngeen soxla rek mi ngi ci biir ñaan gi, te mooy ihdina siraat al mustaqim. Mooy ihdina, Yàlla na nga ñu gindi ci li nga xam ne as siraat al mustaqim mooy yoon wi nga xam ne moo jub. Yàlla na nga ñu gindi ci yoonu njub, nga xam ne loolu mooy ñaan gi gën a matale, ndax lépp luy lu baax rek mi ngi ci biir hidaaya, muy ak njub ak gindiku. Lépp luy lu baax lu ab jullit war a soxlawoo rek, ak njub mooy caabeem. Moo tax kon mu mel ne ku ñu wan ne rek ñaan moom bu ngeen koy def Ñaan gi matale te làmboo lépp mooy ak njub, kon dee leen ko ñaan, muy ihdina siraatal mustaqim. Mooy ihdina, Yàlla na nga ñu gindi, Yàlla na nga ñu niital, Yàlla na nga ñu leeralal as-siraatal mustaqim, su yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moo jub. Yoonu njub nag moom mooy lislaam rek. Ihdina siraatal mustaqim moom mooy lislaam rek. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom ne ko woon: neel man dey gindi nañ ma dëgg-dëgg, te ci yoonu njub ci lañ ma gindi, te mooy lislaam. Moom la Alquran di wax: xul innani hadaani rabbiya ila siraatin mustaqim, te mooy rek diinan qayiman, te mooy millata Ibrahima anifan wa ma kaana min al musrikin. Loolu mooy lislaam. Kon mooy Yàlla ñu Yàlla gindi ci ak njub, te mooy yoon wi nga xam ne moo jub, mu yoon wi Yàlla tànn, te mooy lislaam. Moo tax muy ñaan ko am solo koo xam ne làmboo na lépp. Moo tax mu teg ci ne siraat allazina mooy yoonu ñi nga xam ne an'amta alayhim, ñoom nga defal xéewaluk lislaam, mooy jullit yi nga xam ne ñoom nga defal xéewaluk lislaam, muy mboolem yonent yépp nag ak ña leen toppoon. Ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina jooju ba aaya ba daanu, ñooñu mooy njub rek, mooy yoonu njub yi nga xam ne moom lañu ñaan Yàlla mu gindi ñu ci. Mu ne mooy yoon wi nga xam ne moom nga defaloon ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon, moom nga leen xéwale woon, muy gëm Yàlla ak topp Yàlla, te loolu mooy diine lislaam. Moo tax mu ne millata Ibrahim mooy mboolem yonent yi fi jaaroon, njub googu lañu indi woon, te mooy lislaam. Wax nag ne xayril maghdubi, walis ñi nga xam ne ñoom da nga leen a mere, muy ñi nga xam ne merum Yàlla moo joy jëm ci ñoom, mooy yahud yi, te mooy ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi daal di lànk, mooy ki xam ba noppi daal di féeteerlu. Mu ne ñooñu moom Yàlla na nga ñu musal ci yoon wa ñu jaar ñoom. Kon na nga ñu gindi ci yoonu njub, te mooy yoonu ña nga xam ne ñoom nga defaloon xéwalug lislaam, siraat allazina an'amta alayhim. Xayril maxdubi nag mooy mu bañ a nekk nag yoonu ña nga xam ne ñoom da nga leen a ëmbal mer, muy yahud yi nga xam ne dañoo bañ ba noppi fiteerlu. Moo tax xayril maxdubi alayhim mooy ña nga xam ne danga mer jëme ci ñoom. Wala daalin mooy ba tey itam bu ñu jëmee ci yoonu ña nga xam ne ñoom dañoo réer, mooy na nga ñu musal itam ci yoonu ña nga xam ne ñoom dañoo réer, muy nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo xamul, dañoo réer, dañoo sànku. Kon mooy rek yow Yàlla, Yàlla nga ñu gindi ci nuurul imaan, muy leeru ngëm Yàlla, te mooy siraatal mustaqim. Musal ñu nag ci yoonu ña nga xam ne ñoom dañoo dëng, muy xam te bañ, ak ñi nga xam ne dañoo réer ndax xamuñu te nanguñoo topp ku leen xamal. Loolu mooy li nga xam ne moom la Faatiha ëmb, nekk saar woo xam ne léppi nag alquran mi ngi ci biiram, léppi alquran rek moom faatixatal kitaab ëmbaat na ko, mi ngi ci biiram. Nekk lu barkel loo xam ne moom la suñ boroom subhaanahu wa taala jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ki nga xam ne mboolem yonent yi ko fi jiitu woon, kenn ku ne suñ boroom joxoon na la loo xam ne mooy faatixatal kitaab ci yow. Nii nga xam ne ni la alquran àndeek saaru faatixa bii, noonu la ko yonent yi amee woon ca téere yi leen Yàlla joxoon, waaye kenn ku ci nañ suñ boroom joxoon na ko ca ab téereem loo xam ne mooy faatixatal kitaab ci moom. Kon muy saaru barkeel, suñ boroom subhaanahu wa taala itam def ñu ubbeeku mu téere bi. Xam naa comme jeex na, dañ ci taxaw rek incha allahu, buñ dellusiwaatee jàll ak yéen ci li nga xam ne nag mooy suratul Baqara.